Salut sama gars yi, dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Dou Fall officiel la. Di leen wax képp koo xam ne abonné go, sûrement mën nga abonné te activer cloche de notification, mooy tax bépp vidéo boo xam ne dugg na nga mën ko am ci sa page YouTube direct. Wala gars yi, ñi revient waat ci série Family Sénégal, nekk série boo xamante ni si comme ni mu leen ko waxee woon rek, mën nañ cee def ay vidéo yu bari yoo xamante ni si benn mën a bañ a bokk ak sa moroom ci li muy wax. Muy ci côté image, boo xoolee li nga xamante ne si moo di série bi daf ko am. Boo dee xool tamit ci côté technicien, li nga xamante ne si moo di série bi, technicien yi dañ ci liggéey carrément. Boo dee xool tamit ci côté réalisateur ak ci scénariste bi, lépp boo dee xool série bi dañ ko liggéey, maanaam série bi dañ ci dépassé li nga xamante ne si moo di xaalis bu baree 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 bari. Boo xoolee kër yi ñuy loué et tout. Donc kon abonné yi nga xamante ne si ñoo ngi doon critiquer li nga xamante ne si moo di série boobu noonu, am naa yaakaar ne seen xel tàmbale na dal, parce que gis nañ kii di xamante ne si moo di Soxna Batoor, gis nañ ko problème yi nga xamante ni tàmbale koo dund, parce que depuis bi nga xamante ne si Soxna Batoor def na ay pexeem ba nga xamante ne kii di Maar ànd na moom ak moom génn dem ci seen beneen kër bi nga xamante ne si Maar moo ko moom, de fexe na ba loolu am. Mais gis nga que bi tabaski bi ñëwee, gis nga problème bi nga xamante ne si Maar moo ngi koy tàmbale am ak moom, parce que lakkalu yàpp bi nga xamante ne sax doon na ko lakkalu kii di Soxna Batoor, munul li nga xamante ne si moo di lakk yàpp sax munu ko bay mën a togg. Maanaam dafa jël yàpp yi pour lakkalu ko ci li nga xamante ne si moo di ci dibiteer. Yàgg gi nga xamante ne si yàgg na fa moo waral coow lu baree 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 bare, ba tax na que kii di Maar daf ko mere ba génn dem li nga xamante ne si moo di ci beneen gel bi nga xamante ne si moom la doon liggéey ak moom ci biir entreprise bi, ba demandé ko woon ne que dama lay takk et tout, mais lépp mujj na ko valider, maanaam mujj na ko def li nga xamante ne si moo di troisième femme. Donc loolu luñ ciy jàngatee muy ñoom dañuy joxe benn leçon foofu noonu, parce que gis na ne que Soxna Batoor ànd nag Maar génn doon deuxième femme am, génn dem ci li nga xamante ne si moo di ci beneen kër gi. Mais gis nañ ñoom ñaar ñi nga xamante ne si tàmbali nañoo dund ay problème yu ndaw. Nga gis kii di xamante ne si moo di Maar daf ko mere, daf na dem daal di takk ki nga xamante ne si moo di ki nga xamante ne si moom la doon liggéeyal ci ki nga xamante ne moo di ci entreprise bi, dem takk ko troisième femme. Mais loolu lépp day jàngale, parce que day wane ne que jigéen, maanaam bu fekkee yaa ngi ci buumu sëy di sëy, que ce soit nga doon première femme, que ce soit nga doon deuxième femme, wala troisième wala quatrième, ak boo mënti doon, da nga war a toppatoo li nga xamante ne si moo di si jëkkër, may ko jàmm, parce que kat góor ñi ba ñu ñi nga xamante ne si moo di benn jabar, ba ñu nga xam si moo di ñaar jabar, mais buñ demee ba nga xamante ne si amuñu jàmm li nga xamante ne si moo di si biir kër gi, dañuy dem wuti ko faneen. Maanaam séquence bii nii boo dee xool loolu noonu, jàngale boobu noonu lay joxe foofu li nga xamante ni Soxna Batoor def na ko ba tax ne que kii dem takk li nga xamante ne si moo di troisième femme pour naqaral ki nga xam si moo di Soxna Batoor. Voilà, kon gars yi, gis nañ tamit kii nga xamante ne si moo di Mareetu, souffrir bi nga xamante ne si moom koy souffrir, mais lépp boo dee xool kàddu moo ko bàyyi li nga xamante ne si moo di kër gi actuellement, parce que boo dee xool li ko yaay Maar waxoon, loolu rek boo dee xool moom lay sàmm ba léegi, parce que yaay Maar nee na ko woon ne ko may dund war a may dee ak lu mënti doon, kër gi bu ci mës a génn, maanaam kër gi bu ko mës a génn, daf ko def li nga xamante ne si comme doomam, maanaam kër gi def ko comme sa kër. Parce que gis nañ tamit kii di xamante ne si moo di doomu Maar bi nga xamante ne si amoon na ko bu yàgg. Kooku noonu xam ne am na un jour mu ñëw li nga xam si moo di kër Maar, ba Maar dàq ko, yaakaar ne que day doxaan li nga xam ne si moo di doomam ji Biige. Mais gis nañ ne que li nga xamante ne si moom la ko doomam jooju waxoon, parce que doomam ji waxoon na ko sa taal buy tàkk bu ëllëgee man mii maay doon ki koy fay, te firnde bi leer na, parce que Soxna Batoor boole woon na ay bànne ak ki nga xam ne si moo di Maar, mais gis nañ ne que saafara bi nga xamante ne si def na ko ci. Donc gars yi, na leen dem ñu suivre li nga xamante ne si moo di série boobu noonu, gën a suivre sax laay wax, ndax actuellement nii moo nekk top au Sénégal. Loolu moom ki bëgg ak ki bañ lépp ci yam, moo nekk top au Sénégal. Donc gars yi, di leen wax ngeen abonné te activer cloche de notification. Loolu moo nekkoon vidéo bi, jaa ngeen jëf.